Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Yàlla am na lu man waaye du ko def. Yàlla tëlewul dara, waaye am na lu man waaye du ko def nag. Indi beneen Baye Niass ak beneen faydu du am. Moo tax faydu saani ak faydu saali si may dégg ak maa jaaxal. Cheikh Mahi, loolu de man jaaxal na ma. Faydu saani ak ki saali si may dégg Dakar gii. Ah, Ibrahima bi tee nga koy wax Ndakaaru gële. Nga xam ne dafa mel ni ndagalu tas rek. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu.
Buñ ko boolee noonu njub ak faydu sax.
Ah.
Buñ ko boolee noonu njub ak faydu mu
Mu ngoog, buñ ko boolee noonu njub ak faydu sax mu ne, ñu ne waaw. Waaye tegale say ren ak i téere ak morso yi dal deek ak i petaaw, jël photo bàyyi def ci sa gannaaw, laxas kurus ci sa loxo, di jaayi téere ak saafa. Baye Niass du sëriñ tareex de, ne ko ñépp xam. Baye du sëriñi tareex. Nu ci nit mel na ko askan baayam ak fa mu ko jëlee. Te gis nga, Baye mës na maa wax wax boo xam ne ba léegi maa ngi koy gis. Am lu xew Medina, mu oo ma yónni ma, demal seetal ma diw. May génn. Waaye ñu xam Baye ñëpp xam nañ ne bu amaan lu ko naqari, lampe boobu ci néegam daf koy fay, taal lampe bu xonq. May génn, mu owaat Bachir, ma dëpp Ñas. Mu ne ma: mbaa xam nga ne su ma bàyyee amul doom ju bon, lépp lu ci nit mel ci yéen àddina mënu koo supporter, na gis, na ko gistu ci meenam, ci meen la ko jëlee, jëleewu ko ci géño. Sama bàyyi jurul doom ju bon. Moo tax man cëpp-cëpp ji léeg-léeg ba gis ko, waxi bàyyi jooju rek laay dellu si teg ko ci sama kanam. Am na yu bëri nag bu mu ñu naqari. Yi ngeen saagakat yi ngeen gis nii, seen bàyyee fee doon saaga ak seen maam yi. Yàlla ko wax, waaw waaw, Yàlla ko wax. Arab yi sax léebu nañ ko: ida kaana rabbu daari li tabli daariban, mu ne fala talum istibyaana fi xaalati raqsi. Léegi 31 ji passé rek da ngeen gis nit koo xam ne dafay taaj ay doomam, ñu di ko tëggal muy fecc, doomam ñu ndaw yi fecc. Inna wajadna abaana la, lii lañ fekk suñu bàyyi di ko def, ñun moom la ñuy def. Bàyyi daf ñu daan wax ne diine yi bàyyi Yàlla nay jàmm, waaye néew na bu ci doom muccee. Doomi fecckat yi ñooy fecc, doomi saagakat yi ñu ngi saaga ba léegi. Internet am rek, xabaar mën a tasaaroo gaaw, waaye ñi ngeen gis nii ñuy saaga ak xas ni ñu baax ñi, maa la gëñal ci Yàlla ne seen cosaan yee ko doon def. Amul benn wax. Gis naa ci téléphone benn waay boo xam ne ca dalee ca Cheikh Omar Fouti la ko dalee, Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu la ko dalee, wàcc Cheikh Omar Fouti. Képp ku baax koo xam Sénégal tudd na la, saaga la. Ku ci Yàlla musal doo wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla. Mooy tandiku leen nag, yéen xale yi, mooy tandiku leen média yi, jokkalante bi, vocal yeeg, dégg nga, mooy tandiku leen ak statut yi lañ ko tuddee xaw ma, mooy tandiku leen ko. Saaga woo xam ne boo ko saagaa nit mu daj àddina yépp, mooy tandiku leen ko, mooy tandiku leen ko. Yéen luñ dégg ci yéen rek, nit ñi dañ koo war a jëriñoo. Am na ku bàyyi ma sa wax ne ko ku ma sa dóor benn bëkk néeg, mu ñëw ci bàyyi di jooy ne ko diwoo ma dóor, moo xotti soo mbub mi ni bàyyi oo ko mu ñëw, mu ne ko demal nga indi mbubb jox ko ba pare ñu soog a wax. Mu dem indil ko complet brodé bu bees pekk. Bàyyi gis nga ko ni mu lewetee, mu ne ko yow sa dóor yi baax na ci yow di mbubb mu màggat lañ la xotti te am nga brodé bu bees. Ba mu demee bàyyi def na ko gémmiñ goo xam ne lor wu ci génnee dañ koy raayoo, loxo boo xam ne fu ñu ko tàllal dañ koy fóon, boobu du dóoree lam gémmiñ googu du xaste. Dañ moytandiku xaste, xaste baaxut. Adduna lu mu yàqu-yàqu nag ñun waruñ cee bokk. Kër Maam Alaaji Abdoulaye Niass gii waruñ cee bokk. Nañ ko moytandiku. Nañ bàyyi nit ñi ñu xas ñu, du ñu wàññi dara. Nañ fexe ba li bàyyi nekkoon ak maam yi ñu nekk ci te muy dëgg. Ñi fi dàqoon a xaste, Ñi ngi xaste ba léegi seen kër yaa ngi nii ay njugu ba nga ko dëkkee. Te kenn histoire du jégal kenn nag, nu fi nit mel danañ la ko nettali, danañ ko nettali sa sët. Abu Lahab bàyyi yonentu la ba léegi fu ñu ko tudd ne cam. Bilaal Ibnu Rabaax Xabasa la dëkkoon, ba léegi fu ko nit di tuddee Seydina Bilaal ngay wax. Kon mbaax a am solo, li ci des amut solo.